Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di ñu teewlu, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal fii tey ci jataay bi ci kër maam Alhaaji Xaasum Siise, fii ci Touba Soura, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi ñu bëgg a yëkkati, gannaaw kaddu yi nuyoo la, waaye kaddu yi feeñal mbégte la, kaddu yi feeñal ak cant suñu borom la tabaraka wa taala. Kaddu la yoo xam ne it ñu ngi ci yéenee jéem a xamle lenn ci soloy bis bi ñu nekk tey. Bis bi ñu nekk, mbokk yi, di 18 fan ci weeru safar. Mu mel ni tey ñu ngi koy dundee, mbégte la ci ñëpp, ndax ay teraanga, ay bernde, lu nekk nit ñaa ngi ko ciy def. Waaye ñu fàttali ne zahir si moom mbugal bu nëbbu aw yiw la woon, zahir si nattu la woon ba ànd ak yiw. Loolu mooy li feeñoon. Lu tax ma wax loolu mooy bis la boo xam ne ci lañ ko génnee woon ci dëkkam, waaye moom li tax mu wax ne man génn naa, waaye waxut na génnee nañ ma, ndax xarajtu la wax. Xarajtu nag mooy ku génn ak sagoom. Xarajtu yawma sabti 18 li xidmatil muxtaari fi saari safar. Génn naa bisub samedi 18 ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañuy wax ne yoon wi sëriñ baa ngi ko waajoon ci rabia safar. Ba weeru safar amee 4 fan rek ci la waaj yoon wi taxaw di xaar ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Ci diggante boobu nag, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, ay kàddu wala ay jaxase yu dox digganteem moom ak ki nga xam ne moo yilifoon réew mi ca jamono booba, te ñu doon ko toggee buur borom Ndar. Jaxase mooy lan? Mooy dañ ko doon wan ne ko kii di Ahmadou Bamba dey dafa nekk di waaj a dajale mbooloo ngir defar ab armée boo xam ne mi ngi dajale ngànnaay, te su paree ci sa kaw lay dal, yow tubaab bi. Loolee nag, ba mu ko tubaab bi gëmee, la commencé nag di gëstu mbirum sëriñ bi, di ko topp, di ko topp, waaye mënta am gis-gis buy war a mën a dëggal loolu yi mu wax. Mbokk yi, loolu yi biñ ko koy wax, di ko ko waxal, am na ay kàddu jaxase yoo xam ne nii waxoon nañ tubaab bi ne ko kooku nag li nga koy gis noonu, ku yëg boppam la, faalewul kenn, yëgul kenn, joxul kenn àqam. Ba boo ko convoqué woon du ñëw. Soo koy li nga mën a def rek ba jot ci mooy nga yónnee ay soldaar ci moom, ñu fekk ko fam ne rek indil la ko. Moo tax biñ ko bindalee convocation oolu ko, Sëñ Tuubaa dafa yebal maam Cerno, Cerno Ibrahima di rakkam, bokk ak moom benn baay, waaye soxna Faat Jóob, Faat Isa Jóob di wéy juram, maanaam jur maam Cerno, waaye mu bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali. Moom la yónni woon Ndar. Bi mu ko yónnee, wax ko ne ko soo demee nga ne ki ba ki yónnee bataaxel bi ne ko ba ñu ma ko wuy si, te it nekkuma nit kuy jalgati yoon, waaye damaa am ndigal, damaa amagut ndigal ci sama borom pour mën a ñëw wuy si ko. Saa su ma jotee ndigal li, danaa ñëw wuy si ko, li mu bëgg a wax ak man mu wax ko ak man. Maam Cerno nee na bi mu demee Ndar, kim njëkk a gis pour mu di ko làppatoo ak tubaab bi, di ko wax li muy wax, nee na contraire bi la doon wax ak tubaab bi.
Mu ne mu gis ne kilifa gi mer na lool ci ni muy waxee. Mu ne sama xalaat la xam ne kon kii li ma koy wax ak li muy wax tubaab bi bokkul. Nee na ci la ko tubaab bi xam, jàng ci kanamam ba yëg ne moom mii bëgg na keneen ku ko interpréter. Mu ne ko ndax da ngaa bëgg keneen ku la firil li ngay wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mu daal di ko utal keneen, ne ko ndax kii doy na la pour mu firil la? Mu ne ko waaw. Kooka nag ba mu ñëwee ba wax li nga xam ne moom la ko Maam Cerno wax dëgg, mu ne ko xameewuma ko woon nii. Waaye nag comme jóg nañ ba pare, préparé nañ armée bi ba pare, léegi kon ñu ngi ñëw, buñ ko ñu ngi koy muñal ba ëllëg, su ñëwul danañ ko jël si. Booba soldaar si départ nañ jógee Ndar war a ñëw si Mbàkke Baari ci Jolof pour jël si sëriñ bi. Maam Cerno Ibrahim, comme tubaab bi wax na ko ne ëllëg ci yoor-yoor, moom it mu ne kon na topp guddi gi, wàññeeku kon dem jottali sëriñ bi li ko tubaab bi wax balaa moo tubaab bi di jógal boppam. Bi loolu amee, nee na am na kuñ ko booleel pour mu wan ko yoon wi. Kooku bëggoon rendez-vous bi nga xam ne moom lañ joxanteeg sëriñ bi fausé, tax mu jox ngant Maam Cerno ne ko nañ xaar ba añ. Bi ñu añee mu ne ko nañ dallu ndax dafa tàng. Bi ñu dalloo ba ngoon mu ne ko fu mu ne damaa bëggoon ñu fanaan ba ëllëg ndax guddi gi xas na tàbbi. Te lam jublu ci loolu lépp rek mooy rendez-vous bi mën a fausé. Ba tubaab bi gëm liñ ko wax ne ko soo ko ooyee du ñëw. Maam Cerno nee na ma daal di jàng Alquranul Karim, daal di suñu Borom wax ne biddiw yi mooy seen waruwaay, seen royuwaay, maanaam biddiw yi ñoo leen mën nañ leen a tegtal fépp fu ngeen bëgg a jublu, xàmmee xibla ak sowu. Nee na ma tegtaloo biddiw yi pour mën a ñëw Jolof, jóge Ndar di dox ñëw Jolof topp guddi gi. Kon bi mu ñëwee nag ba agsi, fekk na sëriñ bi am na ndigal ci boromam ba génn taxaw ci biti, dajalay bagaasam di waaj pour dem. Foofee rek la rakk ji agsi, jox ko bataaxelu gouverneur bi, mu wax ko lim ko wax. Mel ne na sax am na lu mu bàyyi woon ci biir kër gi, mu jóg pour bëgg a dugg, waaye mu ne ah, mu ngi tuub ndax jaayante woon na ak boromam ne wan na kër gi gannaaw, tànkam dootu fi dugg. Booba nag la daal di départ moom, jógalee boppam ci këram ci Mbàkke Baari, dem fekki armée bi ko doon xaar ca Jeewal. Jeewal moo doon rendez-vous bi, foofu la daje ak ñoom. Bi mu ñëwee Jeewal, fekk fa tubaab bi, mu dajale soldaar su baree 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 bari jël si ko. Waaye sëriñ bi waxoon na ñim doon àndal ne leen: yéen dama bëgg ngeen toog, diw ak diw nañ nekk béréb sàngam, ñi nekk yore liggéey bi nañ ànd ak Ibra Fall, ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng nañ dem ci Maam Cerno Ibrahima, ñey jàng Alquran nañ dem ne mu yóbbu leen ci Ndaam Abdourahman Lo, ne leen damay dem liggéey li sama borom, léegi ma dellu si incha Allah, te dénk naa leen koo xam ne su ma ko dénkoon bant sax du damm sama gannaaw. Nee na ba muy dem am na ñu mu oo wax leen ne leen maa ngi dem, waaye diw ak diw yow fi la naa leen fi fekk lu ma yàgg-yàgg àll. Am na ñu mu wax ne yéen du leen fi fekk. Li mu war a wax lépp mu wax kook ay bokkam daal di dem. Nettali nañ ne sax loolee bokk na ci li tax bi ñu demee ba jëmmi jamono, tubaab bi dafa def télégramme yónnee ci réew mi ne Sëñ Tuubaa wàcc na liggéey. Xam ngeen ne loolu ku jàng histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Uhud, yéefar yi defoon nañ ko, wala boog yenn ci jullit yi ragal yi wala naafeq yi déclaré woon nañ ne rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba sa soldaar yi jullit yi ñu bëri ba caa jaaree daw. Xare boobu mel ni yéefar yi ëppoon nañ doole jullit ñi, waaye li ko waraloon rek mooy déclaration boobu nga xam ne ñi ëpp ci ñoom dañ koo gëmoon. Bi ñu waxee ne Sëñ Tuubaa wàcc na liggéey, ba sëñ Mor Anta, Maam Cerno Ibrahima di bëri ay dugg-dugg lool, di dugg ko génn rek, yaayam soxna Faat Issa di ko xool rek ba yàgg mu ne ko: Ibra Faati, lu xew? Mu ne ko dara. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dara. Mu ne ko kaay, mbaadu li may dégg da nga koo gëm? Mu ne ko ah waaw, waaw, loolu nga dégg de may loolu laa dégg. Mu ne ko loolu bu ko gëm, ndax sa mag ji waxoon na ne moo may jullee te man deewaguma, kon du ma dee gannaawam. Kon kooku mënut a faatu mukk te ñëwul jullee ma, ndax lu mu wax dana am. Kon gis nga ko, loola la dalalee xelam. Ma ne loolu it boo jàngee histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne ni jóge na ca xuntuma ba Jibril wax ak moom ngir wàccee ci moom Alquran, ba mu ñëw ci néegam di lox naan zammilooni, sàng leen ma.
Soxnaam Xadija moo ko fa fekk ne ko lan moo xew? Mu ne ko man damaa gis jinne. Mu ne ko yow nekkoo kuy jommi, ndax yow ku baax nga, ku mën a jokk bokk nga, ku am yërmaane nga, yow jinne du la laal. Yow kay xanaa leneen la ñuy wax waaye du doon jinne. Soxna soosu dalaloon yonent bi tuddoon Xadija, waaye soxna sii tey moo dalaloon Ibrahima Faati, tudd soxna Faati Mata Faat, ñu koy wax soxna Faat Isa. Loolu bi mu amee nag ci lañ ñu dajee. Li ma ci doon dugal noonu ci diggante bi rek la pour wax rek ne la Sëñ Tuubaa lépp lu mu bàttale woon rek loolee am na népp nu mu ko waxee woon. Ku mu waxoon ne dina la fi fekkaat lu ma yàgg-yàgg, kooka loo tawat tawat da ngay gëm ne doo dee mukk te Sëñ Tuubaa ñibbisiwul. Moo tax loolu bi mu amee nag mu dajeeg tubaab bi Jeewal, ñu jiital ko ci seeni fas. Bind nañ ne sëñ Xamadul Basir moo bind ci téeréem mu ne Sëñ Tuubaa fas wi mu waroon dafa gaawoon lool ba buy ràmbal dafay raw fas yi nga xam ne moom la soldaar si waroon. Waaye day dem ba mu yàgg mu taxaw sax moom di leen xaar, naan leen yéen kat ay ndaw lañ yu ngeen yónni, yuñ yónni, kon waru leen a sàggan ba ma leen di jiitu, na ngeen gaaw ci li ngeen di def. Xam nga ne kooka de xam na fa mu jógee waaye xam na fa mu jëm. Bi ñu ko jiitalee noonu ci fas, nee na ñu di ko yóbbu, am na waajoo xam ne léeg-léeg mu dàq fasam ba tolloog moom, ne ko di ma lay laay biir daal mooy loo xam ci ay musluwaay, loo xam ci ay kiiraay, na nga ko def, loo xam ci ñaan, na nga ko def, ndax tubaab bi lim jëgg ci yow de xam naa ne bu ci jotee, bu la jotee moom lépp lum sa lim bëgg ci yow bu ko defee say bokk dootuñ la gis. Nee na waaye Sëñ Tuubaa benn tontu rek la ko doon tontu, daf ko daan wax ne Yàlla mën na lu ne ba mu des ñàkkaa teew. Yàlla moom leen rek ko të mooy fàddu, Yàlla du fàddu fenn. Nee na biñ demee bañ dugal ko saxaar nag, waajoo gi dafa profité pour bokk ak moom benn wagon, ne ko yow de dama lay laay biir, waaye saa su ma la waxee rek baat bi nga may tontu xaw ma lan la. Nee na mu ne ko waaw, sunu borom de moo sàkk ab jaamam te lu ko neex la ciy def. Maa ngi lay wax ne ni Yàlla mel ci jaam yi mi ngi mel ni yow mi samp sa garab gu ndaw bëgg ci ker ak meññet. Garab gu du sàkku ci yow suuxat, du sàkku ci yow jubbanti, du sàkku ci yow dara. Yow yaay jubbanti, yaay suuxat, yaay taay, ndax yaa ci bëgg ker, yaa ci bëgg meññet. Mu ne noonu la jaam bu nekk mel ci boromam. Jaam yëpp ay suuxat yu ndaw lañu, ay njëmbat yu ndaw lañu. Yàlla moo leen jëmbat, kum ci bëgg a keral dana la aar ba dara du la laal. Loolu rek laa la bëgg a wax. Te fu ndax la nekkul nag moom moomu nga xam ne mooy aare foofu, moom suñ ma fa yóbboo luñ bëgg ci man daañ ko mën a def. Te jàpp naa ne fu ñu ma yóbbu rek Yàllaa nga fa, ndax fa aynama tuwallu fa samma wajhu laahi, loolu Alquran moo ko wax. Fu ngeen mën a jublu rek jëmmi Yàlla jaa nga foofu. Kóolute googu nag la Sëñ Tuubaa amoon ak ngëm gu rëy googu moo tax bañ ko dugalee saxaar, saxaar gi dem ak moom jaar Louga, dem ak moom ba Ndar. Loolu mi ngi amee woon na ci bis bii tey. Mbokk yi, bis bii dañoo bëgg a wax leen ne bis la boo xam ne Sëñ Tuubaa ko santaaneel boppam. Léeg-léeg nga dégg nag sax bu ñuy waajal màggal gi, da nga dégg ñu naan màggal goo xam ne lekk ak naan nga fay def, da ngay dem rek toog doo def dara, di lekk di naan ba ñibbi jot. Ma ne waaw waaw, lekk boobu, lekkkat boobu su amutoon berndekat bi du berndeem du feeñ. Berndekat balaa ngaa mën a doon berndekat nga gis kuy lekk, waaye booy bernde te ji togg di sotti te gisoo ko lekk, sa bernde fenn kenn du ko gis. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne togg leen tey joxe ñam yi ñu di ko lekk. Kon nag bis la boo xam ne nii la ko sëriñ bi santaane woon. Dama ne ñetti ponk yi maa ngi koy wax tey ci suba rek, képp ku ñëw fii ci màggalu Tuuba munoo ci bernde yi dara, munoo ci alquran ji dara, munoo ci xasida yi dara, kooku moom maanaam ñàkk nga caa def dara. Kon te fekk la tax defoo ko mooy yow daf la kaa jëralut, jéemoo ci benn ci yooyu, yow màggal si woo. Benn tourisme nga boo xam ne rek soo gañee dara ci tourisme bi am nga baax na, soo gañewul dara perte nga ñaari yoon, parce que foo nga am coono. Kon ku ñëw màggal si, xamal ne li jiitu ci yow mooy xidma bi. Xidma ban? Xidma ci li jëm ci waañ wi, la ko tàmbalee ca fañ koy dajalee ba fañ koy jëriñoo, ba bu paree fañ koy setalee, ca ndab ya, ca cin ya, ca lépp lépp loo xam ne dafa aju ci bernde gi rek, loolee nga fas yéene sa ñaq wi dem ca. Ñaq wi jubluwuma ci poos, du alal kese. Am na koo xam ne tey ay millions la génnee pour màggal, waaye mënut a fexe fexe ba fees benn xar. Am na koo xam ne millions yu baree bari la am, waaye suqi ganaar sax mënu ko. Kon kooku tey bu génne woon million am yooyu, jënd ganaar yu bari, jënd gëléem yu bari, jënd nag yu bari, jënd xar yu bari, Waaye gisul suqikat, gisul feeskat, gisul toggukat, gisul lakkkat, gisul ku ko raxasal, kooka màggalam du tekki dara. Kon dañoo war a xam ne ñii ñoo seq màggal gi. Loolu nag dama ne bis ni démb ñu bari dañ koy fàtte, waaye gis ngeen juróom-ñaari fan ci safar mooy waajtaayu màggal dëgg-dëgg. Ndax 10 fan yi, 10 fan ca guddeelu 17 ba, muy ni biig, Sëriñ Tuubaa booba taxaw na temm, ndax booba ndigal wàcc na ci moom, mu war a xëy dem. Kon fanaanoo waajtaay la def, dajalee bagaasam, ba mu xëyee rek la génn këram. Kon waxtu wii mën nañoo wax ne bu fekkee fekkut ko mu àgg Ndarit, mu ngi ci yoon wi di dem. Moo tax nag bi mu demee, ci gàttal rek, liggéey liggéey bi ba ñibbisiwaat. Bi mu liggéey liggéey bi ba ñibbisiwaat, jaar fi mu jaar yëpp, nga xam ne am na ci loo xam ne bu ko sëriñ bi bindalutoon boppam, da ngay foog ne taalibe yi ñoo koy wax ci seenu àll. Waaye sëriñ bi moo bindal boppam julli gim julli ci ndox mi. Sëriñ bi moo bindal boppam daje gim dajeeg yëkk wa ca Ndakaaru. Sëriñ bi moo bindal boppam daje gim dajeeg gaynde ga. Sëriñ bi moo bindal boppam biñ ko dugalee ca kàmbug safara ga ci Libreville. Sëriñ bi moo bindal boppam bañ ko yóbboo ca Wiir Wiir, ci île boo xam ne ay rab doo nga fa nekk. Loolu yëpp sëriñ bi nettali na ko ci Jazaawu Sakuur bi nga xam ne bu arab la, moom moo ko bindal boppam, moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka lépp lu mu ci yaxal rek foofa la ko jëlee, mbaalu sëriñ bi waxtaan ak moom, mu wolofal ko, yokk ko ca. Kon li nga ci dégg lépp, sëriñ bee ko nettalil boppam ci làmmiñam, lii moo ko bind ci xalimbaam, bàyyi ko fi. Bi mu demee nag ba ñëw ci diirub 8 weer, 8 at yu manqué tuuti, comme ni ñu koy waxee, ñenn ñi ñu ngi koy saraa ba naan 7 at ak 7 weer ak 7 fan, waaye daal 8 at yu manqué la wax. Waaw, samaani ija jën ila qalilan, moom loolu la wax, 8 at yu manqué tuuti, yu manqué tuuti. 8 at yu manqué tuuti yooyu nag, xamuñu ay weer la manqué, xamuñu ay fan la manqué, waaye daal yu manqué tuuti la wax. Diir boobu yëpp mu ngi ko nekk ci loxo tubaab yi, waaye nekkuk lan, nekkuk saa su nekk ñuy xool lan la ñuy def ba mën a faat bakkanam ba du delluwaat réew ma. Yemuñ ci loolu, waaye bugg nañ même bu faatoo ñu def ko foo xam ne kenn du xam fan la nekk ci àdduna bi. Yemuñ ci loolu, bu nu sañoon sax ay njaay àll ñooy jëfandikoo jëmmam ba dañuy naan moom amul sax bàmmeel. Loolu yëpp jéem nañ ko, ndax ku ñu tàbbal ci géej bëgg nañ ay jën jëfandikoo la, ku ñu yóbbu ci île bu mel ni Wiir Wiir bëggoon nañ ay njaay àll jëfandikoo ko, ku ñu gas kàmbu tàbbal la ca bëggoon nañ sa bàmmeel réer, duñ xam fan la. Te yooyu yëpp jaar na ci ak ñoom. Waaye li ma bëgg wax rek mooy bis bii mu wax ne nañ ko ci santale Yàlla, du bis bi nga xam ne ci la ko tubaab bi waxee ne yow kat dañ lay delloo ji nga ñibbi sa dëkk. Tubaab bi, bi mu koy indi Jurbel, jubluwu ci woon mu am liberté. Dafa def lépp lu mu mën ci ay pexe pour moom bakkanam jóge fi, loolu të ko. Mu ne kon na def lépp lu mu mën ci ay pexe pour moom mu dajeek ñu ko gën a foor ba moom ak mbaaxam duñ ko yëg. Loolu moo ko yóbbu woon Gànnaar. Loolu të ko. Ñu naat ne ko ne mu defaat lépp lu mu mën pour ñi ko gëm ba fu mu nekk ñu duñ fa mën a dem. Loolu moo taxoon ñu yóbbu ko Jolof. Boo gis benn bu nekk rek dafa am luñ ci jublu woon. Yóbbu ci géej gi moom dañoo bëggoon mu faatu te kenn du xam fu mu ne. Bi mu delsee nag, ñu ne gannaaw nag mënuñ ko faatuwut, kii daal daraja ji ko nit ñi jox, gannaaw yëg nañ ne moom naar yi ñooy seen sëriñ, nañ ko yóbbu foofa, màggaayam dootul feeñ. Looloo ko yóbbu, taxoon yóbbu ko Gànnaar. Ba mu demee nag ba zaawiye yooyu yëpp di dagg di ñëw ci moom, ba wirde mawquus bi ñu joxee ko ko Sarsaara, ñooñu sax ñoo sàkku nañ ko delloo ji am réewam, ndax lu ko may ñoom seen way topp yëpp dañuy wëlbati ko topp ko. Ñu indiwaat ko nag fii ci Sénégal. Biñ ko indiwaatee Sénégal, mbooloo mi di dagg di ñëw, ñu ne ko nañ ko yóbbu foo xam ne dem ko du yomb, ndax du am yoon, du am ndox, ku fa bëgg a dox di fa dem mar mën na laa rey. Looloo ko yóbbu woon, ñu yóbbuwaat ko Jolof, téye ko foofu. Waaye biñ gisee yooyu yëpp nag mënta am, ñu ne kon nañ ko tëj foo xam ne moom dootul sañ a génn, ñu nit doon ko génneeti. Looloo tax ñu ne kon nañ ko yóbbu Njaaréem, tëj ko fa li ñuy tuddee résidence surveillée, mooy kaso goo xam ne ma doo kenn teewu tëju la kaso, waaye loo bëgg a def da nga koy tàggoo. Loolu moom nañ ko moo tax ñu indi ko Njaaréem mii.
Moo tax moom mu ne raamu masiri ila Jurbel la daa masasin law aayanu maa fi sayri, law aayanu sirru maa fi sayri maa raamu. Mu ne ñoom léegi ñu ngi sàkku pour yóbbu ma Jurbel. Man waaye secret bi ci nekk buñ ko xamoon sax duñ ko sàkku, ndax foofa la baaxee. Ñu indi ko Njaareem, téye ko fi 15 at ci résidence surveillée boobu. Ci diiru 15 at yooyu nag mu nekk Njaareem, ci la santaane bis bii. Ñenn ñi ne 1912, 1912 la ñëw Njaareem ba 1927 mu wàcc liggéey. Ndax ci 1912 la ko santaane wala, waaye ci diir bi mu nekk Njaareem, ci li ma mën a wax mooy foofu la santaane lii. Santaane gi tim dafa toog ñu indil ko fi ab addiya, aw bëy. Mu jël bëy woowu jox ko ab dongo ne ko yóbbu ko ci jëbbi jiba ji wala ci dëkk séeréer yam dendaloon, ñu weccil ko ko am xaaf. Bëy woowu lañ jël mu wecceeku ko am xar. Indi xar ma, defar lu cere, lewetal xar ma, toggulu ko, daal di ko séddale, tasaare ko. Daal di oolu ni oo, daal di santaane ne bis bii bisu lan la, bi tey la ñaata fan? Ñu ne 18. Mu ne bis ni tey la ma laa génne woon ànd ak tubaab yi dem liggéey la yonent bi. Kon bis bii bisu cant la ci man. Maa ngi sàkku ci yéen, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwatee nang ma ci santale Yàlla. Bu bis bi ñëwatee nang ma ci santale Yàlla. Mu ne bu boobaa nag, bu ci kenn ci yéen xeeb ganaar, waaye bu ci kenn ci yéen naw gëléem, ndax lépp bis bi attan na ko. Mu ne bis boobu su amutoon, yéen lépp lu ngeen am bis booboo leen ko may. Mu ne bis boobu man li ma doon sàkku ci sama borom, dëgg-dëgg tawhiid, dëgg-dëgg lislaam, dëgg-dëgg imaan, dëgg-dëgg ihsaan, mu ne ci laa ko amee ci yoonu géej gi. Waaye nee na lu jiitu bis boobu, képp koo xam ne tolloo naa ak yow ci yii ponk lislaam yii, ne moo la ci mën. Waaye xaqiqatul imaan, xaqiqatul islaam, xaqiqatul ihsaan, loolee mooy lim dollee ko ci géej gi. Kon mu daal di santaane nañ ko tàmbale bis bii. Kon mbokki taalibe yëpp war nañoo xam bis bi lan la leen defal. Bis bi liberté gu ñu am ci lislaam, bis bii moo ñu ko may. Lislaam, ndax sax Musaa Ka dafa wax ne lislaam du jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant, fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay ramm kulli jiili. Maay xaadimu rasul fi suudaani, maay ramm xarnu bi xani niiraani. Te loolu kat ba muy njëkk a wax ca wax ja, ca ba mu naan xaraj yawma saamini achar li xidmatil muxtaar fi sahri safar, ba mu naan wax, ba mu naan wax sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian fi xawmi. Kon loolu la ko Yàlla defal ci bis bi. Mu ne bis bi nag zahir ak baatin la. Zahir ak baatin buñ ko waxee mooy zahir si tubaab bee ko jàppoon. Tubaab bee ko jàppoon, yóbbu ko ngir sànki ko. Waaye moom li mu waxal boppam mooy moom tubaab bi ay gawar la yum àndaloon di liggéeyal Yàlla. Moo tax mu bind téere ba muy ci asiru, asiru mahal abraar ina asiru wa danna al ida ani hunaka asiru. Masiri mahal axyaari lillahi bi nabii wa maa lii li xayrillahi xawdu masiri. Kooku noonu la doon doxee. Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne nekk na Njaareem it, wax nañ ne sax bokk na ci li ko teree aji Màkka mooy lan? Mooy bi mu bëggee aji Màkka, dañ ko ne faaw mu bind ñaan autorisation pour mën a dem Màkka. Dem na sax ba koy bind, mu ne rus naa di tawat soxlaam keneen ku dul Yàlla boromam tabaraka wa taala. Te mbokk yi, loolee waxoon nañ ko, waxoon na ko keroog ba waajuram wàccee liggéey. Ndax xam ngeen ne balaa ñu ko yóbbu ci géej gi, sëñ Mor Anta Sali mi baayam jóge na fi. Balaa ñu ko yóbbu ci géej gi, nijaayam sëñ Busoobe jóge na fi. Ndax yooyu ñëpp dafa bokkoon ci liñ waxoon ak moom, ñoom ñooñu Yàlla may na leen wala Yàlla rus na leen, boo fi nekk natt bi du tegu ci sa kaw. Fekk ñi ngi fi, natt bi du tegu ci sa kaw. Kon bi nga xamee ne nii ñooñu wane nañ gannaaw, la yoonu géej gi soog a am. Mu ne sëñ Tuubaa nag ci may yi ko Yàlla may, ñu déglu ko bu baax. Ñu déglu ko bu baax, waxuma ne amut, waaye ku ko gis seetal, mun ngeen noon raas ñu ñëpp ba xam. Sëriñ boo xam ne yaa ngi wooteel Yàlla, yaay sa sëriñu baay, Yaay sa sëriñu mag boo bokkal ndey ak baay, yaay sa sëriñu rakk yi nga bokkal baay, yaay sa sëriñu rakk say doomi baay, yaay sa sëriñu rakk say sa yaay sa sëriñu, maanaam képp koo bokkal ci ndey mbaa ci baay rek nangul na la doon nga doon sëriñam. Loola Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla may ci kaw suuf. Moo tax ma ne bu ñu naan ilaya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, ñu ne loolu kay xanaa kon keneen amul dara. Ma ne suñ la ca gan la ca topp jàng ko: lastu asukku abadan fi kawni jaaral badia. Loolu ajaban lil kawni. Lastu asukku ajaban fi kawni jaaral badia, loolu ajaban lil kawni. Aw ma benn sikk sàkk, aw ma benn sikk sàkk abadan ba faw ci nekk gi ma nekk jaaral badia, mooy maa ngi dëkkaaleeg aji fent ji asamaan sa suuf. Te loolu ajaban lil kawni, loolu kéemaan la ci àdduna bi. Bu fekkee doyul mu ne inna alladi min al ilahi uzdu gaaba an il kawni te wa fii fuztu. Li nga xam ne làqee naa ko ci Yàlla, loolu fàddu na àdduna bi, kawni bi kenn mënu koo gis, te ci loolu laa texee. Xanaa loolu doyoon na ci dallani Allahu ala llahi bila taxarurin te waxu muri taqabbala. Yàlla tegtal na ma, Yàlla tegtal gu amul waru, te sama dund lépp Yàlla nangu na ko. Loolu mayug Yàlla la. Qul inna al fadla bi yadillahi yuutiihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Ngëneel ci loxol Yàlla la nekk, moo koy jox kum ko soob. Yàlla mooy ki nga xam ne lu ko neex lay def. Yàlla du ku ñuy conditionné, du ku ñuy laaj lu tax nga defee lii, du ku ñu naan diw nga waroon a defal, du ku ñu naan fii nga ko waroon a defee. Moom mooy jël tibbam sotti ko fu ko neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ci hadiisul qudsi boo xam ne dafa ne Yàlla bi mu bindee ruuxu yi daf na sëq ne ñii àjjana lañ jëm wala ubaali te faalehuma lu ñu mën a def. Ne waat sëq ne ñii safara lañ jëm wala ubaali faalehuma lu ñu mën a def ci mbaax. Kooku moo ko sañ, moo sañ bind mbindeefam ba pare ëlbatiku mu yóbbu ko àjjana ci coobareem, bind mbindeefam ëlbatiku yóbbu ko safara ci coobareem. Yëpp coobareem rek la koy defee. Kon may googu la ko suñu borom may. Mu wootee ci réew mii nag, réew mii de Sénégal, damay wax ne képp koo xam ne mayu Serigne Touba dafa bokk ci li lay déranger ci réew mi, at mu jot nga gën a am lu la métti, ndax at mu jot nga dégg ci loo xamoon loo mës a dégg ci nit ci jëf ju baax. Waajtaayu màggal gii, waajtaayu màggal gii dañoo toog benn at ci màggalu jamono Serigne Saliou Mbacke laa ko njëkk a dégg man. Ñu ne Sëñ Touba de daan na bindulu kaamilu alquran ci 3 fan. Bu weer wi xëyee mu ne weer wii ñu gis tey muy xëy, damaa bëgg balaa ñu koo gis fii ñu bindal ma kaamilu alquran. Ñu bindal ko ko. Jamonoy Serigne Saliou Mbacke ñu ne waaw, Sëñ Tuubaa bu daan bindulu kaamil ci 3 fan, te lim am ci dongo jamono bii yu wattu alquran mën a bind mat nañ 100 yoon loola, kon war nañ ko mën a bindal kaamil ci benn fan. Le premier safar ñu dajale ay gone ñu bind kaamil ci benn fan. Loolee ba fii may wax ak yow ñu ngi koy def ren jii kër si Amsatu Mbàkke gii mu sëñ Suhaybu ba lañ ko defee. Yemuñu ca de, ba ma taayi màggal gi ñu tànn ñu dajale 400 gone yoo xam ne ay xaafisul Quran lañ, ku am sa dongo te wóolu ko ci nga indi ko, ñoom ñëpp ñu tare alquran ci bis bi, ci benn bis bi, benn bis ñu boole ay sëriñ daara ñu tare alquran ci benn bis bi, bind kaamil ci benn bis bi. Ma ne mbokk yi, bu fekkee da ngay wut dëkk buy dundal diine, buy dundal l'islam, buy dundal alquran, te nga ne Tuubaa bokk ca, doo ko daj ci àdduna. Àdduna laa wax, fu la neex demal. Boo demoon Màkka buñ bindee junniy kaamil machine na ko bind waaye du loxo. Boo demoon Màkka buñ la bindaloon junniy kaamil ci benn bis, machine lañ ko bindee waaye du loxo. Waaye ay ndaw yu toog, ay góor ak jigéen toog bind alquran ci seen loxo, topp maas ko, ñu topp ko ci bis bi, defar ko ci bis bi, defar ko nga kër téere ci bis bi, jébbale ko ci bis bi. Loola fii nga ko déggee, fii nga ko gisee. Ma ku ko amati rek fii nga ko royee, ku ko defati rek fii nga ko royee. Def lu roy lu baax nag baax na, ku ko mën a roy roy ko. Ñun sax bëgg nañ ba ñuy màggal Alaaji Xaasum ñu def ko incha Allah. Waaw, ku bëgg lu baax loolu lay jëriñ. Sëñ Abdoulaye moo ñu jàngaloon ne lu baax dañ koy roy, lu bon dañ koy romb. Ne loolu mooy yoonu murit. Jullit mu ne roy ak romb rek la.
Roy ak romb nag mooy lu baax loo gis royal, waaye lu bon loo gis rombal dem, bokkoo ca. Boo koy def léegi nga jag, léegi nga jag, ndax li nga gis lu baax ci nit ba di ko roy, bu yàggee mu ne ci yow, jag ga daal di nekk ci yow. Lu bon la nga gis ci nit ba moytu ko, soo ko moytoo ba mucc ca, mbon nga ca moom du ñëw ci yow mukk. Kon loolu la Sëñ Tuubaa suñ borom may ko ko ci réew mi. Bisu màggal gii, sunu ëtt bii doy na ci jàngat, sunu ëtt bii doy na ci jàngat. Te na leen wóor ne lu ngeen gis ci seen ëtt bii, téeméeram mbaa junneem mi ngi ci yeneen ëtt. Ëtt bii nga xam ne suñu mag ñii nga xam ne teel nañu fee ñëw di ànd ak mag ñi di màggal si, béy wu ñu rey da leen daan të fii pour def ko añ. Añ day jot ñu jëlalee leen bool fële di leen ko indil. Ñu dem ba mu yàgg ñu amas ngàtt di ko fi def. Dem ba mu yàgg ñu amas nag di ko fi def. Tey ñu naan ñaata ci ay nag, ñaata ci ay ganaar, waxatuñu sax góor ñi, waaye jigéen ñi. Loolu doy na njàngat. Doy na njàngat ci ñëpp. Mu wóor la nag ne yow li ngay yëg fii, gëmal na lu ko ëpp 100 000 yoon mi ngi feneen foo yëgut. Bu fekkoon dañoo yemale suñu ngëm-ngëm ci loolu rek, ñu ne murid yi de màggal gi dong lañ fonk. Waaye biñ fa tabaxalee jumaa milliard ci Afrique, te gouvernement defu ko, société defu ko, dañ ne murid yee ko fi def. Biñ fa tabaxee université laa wax, ay milliards ci Afrique, gouvernement defu ko, société, benn société defu ko, dañ ne murid yee ko fi def. Kon bu ñu màggalee ay milliards, gouvernement defu ko, murid yee ko fi def. Ñoo ko fi def. Tabax seen université, université laa wax, boo xam ne njàng ma amuñ ci xejj ak seen, ku bëgg a jàng ñëwal. Njàng mi daal mooy condition yii école bi di doxee rek, noonu la. École bi kenn du grève, kenn du yàq, kenn du nangam. Jàng rek, ku nanguwut a jàng ñu dàq la nga ñibbi. Sëñ ñi fi am licence di ay 300 nit, sëñ Muntaxa ne yéen ñëpp góor ak jigéen maa leen di oddu, maa leen di utal li ngeen di sol. Ñëw leen def cérémonie, ma jox leen seen lijaasa, te li ngeen fii lekk ak seen gan yi ak seen jàngalekat yi maa koy joxe, bu kenn cotiser dara. Loolu amul, mayug sunu borom la, nañ ko nangu, mayug Yàlla la. Te boo doon laaj tey ci Sénégal, dëkk bi ci gën a rëy gannaaw Dakar, dañ lay wax Touba la. Boo nee Touba lan mooy seen koom-koom, ñaata usine fa ne, ban industrie bu fi nekk, doo wax. Waaye Yàlla may na leen ay nit ñu am jom ñoo xam ne ñooy dem ba fa industrie ya ne, ñu liggéey fa indi dundalee ko Touba. Gëm diine, gëm cosaan, gëm aada, Touba gii la. Maa ngi nettali barki démb rek ci gëm aada googu. Mbokk moo xam ne moodu moodu la dëkk Italie. Màggal jot, man ma ànd ak benn waaye dem këram, fekk donc soxnaam yaa ngi teg paanu dugub di ko soq, soq ak seen loxo. Ma ne waa lii nag, mu ne waa ji dafa wax ne moom lim nemmeeku mooy saa su màggal jotaan baayam danaa nattal yaayam paanu dugub mu koy soq. Mu ne soq boobu ak loxo nag, fekk mu ngi dund jabar mi danañ ko def paan boobu. Bu amoon ñaari bërigo dugub bëgg koo soqit, paan bi moom dinañ ko soq ak loxo, li ci des soog a dem ci machine bi. Loolu nag dama ciy profité, xam naa li may wax du suñu waa dëkk kër gi dong koy déglu, waaye mu waxaale leen ci. Kon ñun it am na cosaan bu ñu fi fekk, mooy cere ak laax buñ ko bàyyi. Bëgg nañ ko de, te baax na fi, te cosaan la, fi lañ ko fekk, te ñu ko bëgg bëri nañ, te bu desee nga maye ko. Su ko defee kon wax ji dañ koy xaw a tënk foofu, li ci des ci ay soññe rek la jëm, soññe gu jëm ci njaboot gi. Njaboot gi yëpp laay wax nag, taalibe nga, xarit nga, am di jàmm nga, doom nga, loo mën a doon. Bis bii mbokk yi, waajtaayam du dañuy toog ba tabaski. Waajtaayu màggalu déwén nga tey jii la, tey, tey, tey. Tey jii la. Waxoon nañ fii màggal gi passé ne ñu ngi ñaan balaa màggal gii di ñëw, 12 góor Yàlla na kenn ku ne jaayante xar muñ màggalee. Déggoo ku ne waaw, kenn man ba ña ko waxoon juróomi xar laa dégg na moo fi ne, xaw ma juróom benn. Ma ne bokk naa ci ñi nga xam ne joxe woon naa benn.
Su ma wóoree ne 12 du mën a am, danaa joxe ñaar bu déwénee pour mu nekk, pour fukk ñun juróom-benn bu ko nekk defee ñaar muy 12 yi ñu waxoon. 12 day am. 10 weer yeeg ñaar laa bëgg ñu xam ko. 10 waxtu yeeg ñaar ci suba ak ci guddi, bëccëg moo muy bis bi. Waaye 10 araf ak ñaar laa ilaha illallah bi moom laa bëgg mu taxaw. Mbóot bi ci ne buñ ko xamoon danañ ko matal, wallahi alazim, buñ ko xamoon danañ ko matal. Te bu ko 12 matalee ci coobare, da nga gis ay lima 12 yu doublé dana ñëw def ko te kenn du leen ko sas. Loolu nañ ko xam. Kon loolu jar na condamné, jar na condamné par weer, dégg nga, jar na condamné di, dégg nga, jar na condamné di dugal par 100 pour mun ko am. Waxuñ la xar bu góor ak bu jigéen, na doon xar buñ mën a jëriñoo rek. Xarum 100 000 kenn waxu la ko, xarum 20 000 kenn waxu la ko, jëndal xarum jigéen mu 10 000 yaa xam, waaye na bari rek. Te ñu xam ne wallahi maa ngi koy waat di ko waataat. Man mi doon wax nañ joxe ganaar ak nañ joxe xar. Ah, xanaa bu fekkee ñam yi pare ma mos ci, waaye soog a xam ganaar yi ak xar yi saf. Xanaa laa koy soog a xam. Kon du pour biir bii taxul. Du biiru koo xam ne it buñ ko joxewut, buñ ko ko joxut, man maa koy war a jox lekk te du lekk su boobaa am du kooko taxul. La ma war a bàyyi fee may jógee, dama ko faa bàyyi soog a ñëw fii. Tey ci tey jii boo amoon caméra, boo leen xoolee gis nañ ña ngay màggal. Kon damaa bëgg ñu xidma, ndax lu waay am xidma la ko jox. Sëñ Tuubaa moo tànnal boppam xidma ba tuddee boppam Xaadimu Rasuul. Xidma boobu nag la ñuy defloo. Xidma boobu mbooleem ñi aju woon ci moom te raw, xidma leen fa, ñoo leen ko jox. Ñu nit dañoo bëgg ñu raw. Xëy na ñun bu ñu la Cheikh Moussa waxoon mu wax ko, xëy na ñun mag ñi lab nañ, waaye gone yi laa bëgg ñu jóg. Saa su ne ñu naan ñaanalal gone yi milliard. Milliard ku ko bëgg a joxe da ngay def nii. Million bi nga am da nga koy gedd sànni. Damaa dégg benn xale mu ne daaw bi muy naan jaayante na 600 000 joxe ko addiye ci seen kër màggal. Mu ne boobu da koo lijjanti. Mu ne ren 1 million 100 la joxe, yoo xam ne nii yàqalu ko dara, lebu ko fenn. Moo ko wax ma dégg de. Mu ne ma daaw bi muy yàq, bi ma naan dinaa joxe 600 000 suñu kër pour barkeeloo ko ci màggal gi. Mu ne dama koo lijjanti, ndax booba gis naa samay doomu baay am luñ joxe, ma xam ne du ma leen mën a jot, waaye naa jéem dara. Mu ne waaye ren 1 million ak 20 000 la joxe, waaye lijjantiwu ko, lebu ko, da ko ko fekkee. Ku bëgg milliard da ngay nangoo financer million. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngaloon ne wërsëg Yàlla da koo def ci ñetti étape. Mu ne daa def fii benn, def fii benn, def fii benn. Mu ne bi ne fii du mën a wàcc feeg bii demut. Bi ne fii du wàcc feeg bii demut. Mu ne waaye ñoom ñaar, ñoom ñett duñ mos a widd nag. Dañuy wuutuwante rek, bu bii dawee rek bii ñëw ba ca kaw, mbagg mi ñëw jël place yo, beneen ñëwaat ci kaw. Bii nag moom bu ko Yàlla di delloo si kaw daf koy ful, daf koy ful. Yàlla moo ne ku joxe dërëm ma fulal la ko 10. Yàlla ko wax. Yow yaa dégg naa nga nettali ko sax ci baykat waa ji doxoon joxoon Sëñ Tuubaa addiya dërëm ba, dajeeg Cheikh Ibra Fall mi yónnee 1000. Mu ne 1000 bii dërëm bi lay seede si, ndax borom dërëm bi 1000 la yéene woon, te man ku ma yéene dërëm ma def ko 1000. Waaye ki nga xam ne joxe dërëmam jaral na ko, jógee Saalum gii wala Sénégal gii, gàddu sab dërëm di dox uti gànnaar, gannaaw boo bayee ba pare ngir jox ko addiya, xam nga ne kooku balaa ñib si am 1000 de. Bis bii loolu la laaj. Bis bii loolu la laaj. Kër gi wax nañ ci ba sonn, ba Yàlla indi na ko fi mu ko indee gum nii. Bëgg nañ mu gën a yokku, waaye yéex na de. Ñun ñii nañ góorgóorlu balaa ñoo àgg fi suñ bàyyi àgg, kër gi di soog a mel nii. Nañ fexe lépp luñ ci war a yokk, ñu yokk ko ci ñun balaa ñoo tëdd ñu naan mënatuñoo màggal ci mbaa ñii dee nañ. Nañ góorgóorlu ci loolu. Nan lañ ciy góorgóorloo? Mooy di def li ñu mën ba pare, te suñuy doom ñu di leen xëcc. Koo ci yëg sa doom mu am 10 000 képp, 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 bu ko def ci màggal gi, bul ko ne kon looy dese, du dese dara, na dese Yàlla. Na dese Yàlla, Yàlla gën a sakkan 10 000.
Moo gën a sakkan 10 000. Dama xale yi sànq ma ne leen, ku ngeen fekk muy liggéey, ci ñetti façon yi lay liggéeyee. Dañ koy fay lu mu def ci poosam, mbaa daa bëgg tiyaaba jum am, mbaa dañ koo forcer ci liggéey ba. Kiñ forcer nag moom, kooku moom moo gën a perte ci àdduna. Ki ñuy fay am na lu mu gañe, waaye bariwut, ndax li muy gañe lu tuuti la. Jóob, Jóob, ziar bu baax. Ki ñuy fay am na lu mu gañe, waaye li muy gañe lu tuuti la. Ndax bu fekkee da ngaa liggéey, dañ laa xëyloo fay la 1000. 1000 ba waxtu wiñ la doon xëyloo balaa del si mu jeex. Bala Yàlla mayee barke nag ca liggéey ba, defal la ci tiyaaba, kañ lay jeex? Xamoo kañ lay jeex, te day gën a yokk. Kon nañu xiir ndaw ñi ci liggéey ngir Yàlla, xidma ngir Yàlla. Moo xam xidmaab joxe la, moo xam xidmaab doole la, waaye ngir Yàlla rek. Loola ku bëgg a raw rek foofu ngay dem. Ku bëgg sa ndaw raw it, xiir ko ci loolu. Saa soo jaaree ci dëgg moom loolu, lu mu tardé ëllëg yaa ko tardé loo, lu mu ñàkk yaa ko xañ. Maa la ko wax tey. Kon bis baa ngi nii, tey la 18 ci safar. Waxoon naa ci benn audio ne bu kenn toog rek nii waa jile mébét yi soxla yi bari nañ de, wallaay fas leen ko ci waxtu wii balaa jant bee so. Tawat yi bari nañ, nañ fas wér ci waxtu wii balaa jant bee so. Maa ngi fasal ñi fi teew ñëpp, Yàlla may leen wérug yaram ak wéru xel. Su ko defee ñu xam nag ne kon bis bi lii rek la laaj. Bis bi moom ba dëgg-dëgg boromam lii la ci bëggoon. Waaw, ñu ngi doole sant bu baax te ñaanal waajur yi nga xam ne ñoo ko taxawaloon, te Yàlla yóbbu leen alaaxira, Yàlla yokk seen leer fañ nekk. Ñi fi nekk it di seen rakk, Yàlla yàggal leen fa, may leen wér. Soxna yi nga xam ne it ñu ngi góorgóorlu di sonn, dañ leen di gën a yee ci li ñuy sonn lan la, pour ñu mën a am coono bu am njëriñ. Ñi sonn te sëriñu bari nañ de, du na ko sonn jëriñu de, déedéet, da ngay sonn ci lu lay jëriñ nga soog a jëriñu. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, nit dafa ñëw ne ko: "Kii sama doom la, danga ma gërëm naa ko lool." Mu ne ko: "Mbaa gërëm nañ la? Soo bëggee boo gërëmee mu jëriñ, da ngay fexe am ngërëm." Nit ñëw na ne ko: "Ñii samay soxna lañ, damaa bëgg nga ñaanal ma leen ñu juboo." Mu ne ko: "Nañ leen ñaanal ñu jub. Buñ jubooyee te jubuñ, ci yàq rek la ñuy nekk. Waaye buñ xasee jub, faw ñu juboo, ndax jub giñ jub mooy tax duñ ñemee réeroo." Mbokk yi, maa ngi fàttali ñaari aaya wala benn aaya ak benn hadis boo xam ne dama ci doon waxtaan fan yii, dafa teew suma xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, suñ Borom ne ko: "Am na ay jigéeni jullit yu nar a ñëw jaayante seeg yow, waaye suñ ñëwee na nga leen wax sarte yi. Yaa ayyuhan nabiyyu iza jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka, li ngay leen di njëkk a wax mooy an laa yushrikna billahi shay'an, buñ bokkaale Yàlla ak dara, wala yasriqna, buñ sàcc, wala yazniina, buñ njaaloo, wala ya'tiina bi buhtaanin, buñ indi ay waxi neen, ay nar yoo xam ne yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Te it nag wala ya'sinaka bi ma'rufin, yooyu suñ ko nangoo fa bàyyihunna, jaayante leen ak ñoom." Waaye ba muy naan wala yazniina, Hind soxna Abu Sufyaan la woon, moo santaane woon ne ku ko rayal Amzatu, jaamam la waxoon, boo rayee Amzatu ma du goreel la. Am jaam ba xare uloot, amul benn yitte bu dul jam Amzatu xeej. Ba mu jamee Amzatu xeej, xotte ko, génnee res bi, ñëw jox ko ko, ne ko rayal naa la ko, mu ngi nii. Hind dafa yëy res fa, daf koo yëy, ñëw fekk Yonent bi fa mu toog, mu ne ko ko buuf, ne ko sere su baay waa ngoog. Waaye tuub na, dafa bokk ca jigéen ñooña. Bi mu ñëwee ba Yonent bi di lim ba ne wala yazniina, daf ko ne ndax as gor dana ko def? Dafa ko ne wala yazniina, bu leen njaalo. Hind moo ko ne ndax loolu gor dina ko def? Ka yëyoon resu Amsa wa, loolu la tontu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu garaaw la, lu doy waar la. Beneen hadis ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mën naa sàcc, jullit mën naa def nangam, waaye jullit du fen. Jullit Du fen. Nañ sewal nag léegi jamono bii ni ñu fen yombee, nañ xam luy fen nag. Fen du wute, du dara lu dul ma ne lii dafa ñuul te dëgër ci këkk te maa ngi koy gis. Bëgg nga gëm ne daa ñuul a tax ma dëgër ci te fekk ñuulut. Loola bul jàpp ne kaala gi daa ñuul, li muy oyof oyof fen la. Damaa jëlale nag nga dem waxal nit loo xam ne bokkut ak lam def, waaye jullit du fen. Mbokk yi, fen lu yàqu ci àdduna fen a ko yàq. Yonent bi saa salaam nee na nit bu fenee, fen ba day yéeg ba asamaani juróom-ñaar ne man la fenu diw sàngam. Loolu mbindum Sëñ Tuubaa la. Man la fenu diw sàngam, mu ne kooka Yàlla bind ko foofa ci lawhul mahfuus, ñu bind ko fa fenkat, nga xam ne turam kenn dootu ko wax foofa, fenkat lañ koy bindee. Moo tax suñ benn maam daan nañu dénk ne alaaji, ma ne naam, mu ne bul mere nit ba fenal ko, bul kontaan ci nit ba fenal ko, bul bëgg lu neex nit ba fenal ko, bul bëgg lu naqari nit ba di ko fenal, bul gërëm nit ba fenal ko, bul xas nit ba di ko fenal. Lay wax ci nit da doon dëgg. Mbokk yi, loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mboolem ko jot ci audio bi, di jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na solo, tegtalu na it nag. Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg ak topp. Li Yàlla wàccee ci yow te nga am ci yéene te sotti ko, Yàlla nañ ko mën a jëfandikoo. Ndax it solo su ëpp jataay bii ci màggal amut. Waxtaanee ki tax ki woote bis bi, li taxoon mu woote ko, jaar-jaar bi mu ciy jaar ba am lii, ba tey mu woon nit ñi pour ñu ba jëriñu ji dëgg-dëgg loolu. Waaye fàttaliwaat nit ñi tamit taxawaayu nit ki ci lislaam, dëgg-dëgg am na solo. Fàttaliwaat nit ki ci taxawaayam ci ak bokk, dëgg-dëgg am na solo. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla moonu moom, te lii ñuy def yëpp li muy rëy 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 jaamu Yàlla rek la. Soo ko ci génnee dara desu ci. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ndokkel, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi. Ndax kat loo xam ne la famille bu mu nekk soo ko amutoon wuti ko. Kon su Yàlla dogalee nga am ko, ak cant rek la. Du bëgg programme, waaye lu mu yëg la. Waaw, lu mu yëg la. Moo tax Yàlla nañ ko déggee noonu te mën a jëfandikoo kàddu yi. Barke alxuraan bu rumati laa ilaaha illallaah. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ, kontaan nañ. Yàlla dëgëral sa taxawaay lañ wax. Ndax damay wax loo xam ne soo ko ñàkkee wuuti ko, su la ko Yàlla mayee da nga koy santee Yàlla. Kon taxawaay bi ñu ngi ciy sant bu baax. Dégg nañ kàddu yi, Yàlla nañu Yàlla defal ñu mën koo jëfee. Surtout fi nga ko mujjee sax ci ñaari yi nga tënk ci alxuraan ak addis. Su ci nit tënkoo, addinaam baax, àllaaxiraam baax. Kon Yàlla nañu ci Yàlla defal dégg ak topp. Moo tax jataay bi gànjaru na, kàddu yi leer na. Xañ na ñun ñii la, waaye fi mu jëm ay junniy nit ak millions yi mën nañ cee jot, te ku ko dégg jëriñu. Macha Allah, kontaan nañ Cissé. Yàlla yàggal la fi lool, gën a dëgëral sa taxawaay, may la wéru jëmm ak wéru xel. Wax dëgg Yàlla, sa pas-pas ak sa yéene ci lislaam waaye ci njaboot gi, sama borom yàggali ko. Barke Cheikh Moussa, kontaan nañ bu baax, wax dëgg Yàlla.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.